Du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Boole ñu ci ñi nga xam ni dañuy takkook alquran, di ko jàng guddi ak bëccëg, waaye di settantal laaye. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ñuy jëfe alquran, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy ànd ak alquran fii ci àddina ak biir bàmmeel ak bis penc ba ca biir àjjana. Loolu yomb na borom bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Ni ngeen ko xamee, jotaay bi jalsatu tadabbur, di ci ànd ak seen mbokk Sëñ Xaadim Njaay Rachid, xafidahullahu taala. Sëñ Xaadim, noo ngi woon ci saaru màgg di suratul Xadiid. Ci jotaay bi mujj noo ngi doon waxtaane tomb bu am solo, muy tomb joxe alal ci yoonu borom subhanahu wa taala. Borom subhanahu wa taala soññee ci lool. Xam naa balaa ñuy ñëw ci wéyal waxtaan woon, ñu lay bàyyi ñu nuyoo mbokk, insha Allah taala ci dugg.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Al ixwata almushahidin wal axawat almushahidat, nusallimu alaykum jamian wa naqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi seetaan jataay bi jëm ci alquran, ñu góor ñi ñu jigéen ñi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni nga ko waxee, suñu seex, def naa ne Yàlla yoo ànd rek lay boole. Am na loo xam ne soo ko bëggee def day am luy jiitu ba noppi. Xam nga ki nga xam ne daa bëgg a xadd wala daa bëgg a taxawal aw sàkket, am na lu war a jiitu. Faaw mu samp ay xer, faaw mu wut yoo xam ne moom lay lëkkale sàkket wi ak xer yi. Bu fekkee ne waaji daa bëgg a taxawal aw sàkket te amul ay xer, wax dëgg Yàlla da nga yëg ne kii day fo. Am na loolu ku ko bëgg a sant nit mu di ko def, am na lu war a jiitu. Alal dafa sax ci ab xol, bakkan da koo bëgg. Ndax Yàlla bala koo santaane am na lu muy jiital loo xam ne bu amee rek day yombal joxe gi. Loolu mooy lan? Mooy ngëm Yàlla, muy al iman. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na as-sadaqatu burhaan. Saraxe moom lay dëgg la wuy wane ne firnde dëgg la juy wane ne kii moom ku gëm Yàlla la. Ndax alal moom ku ko mën a yëkkati di ko joxe te naqariwut fi yow, xanaa nga am ci bànneex, bala ngaa am loola neex nga tiim ñi néew doole ñuy lekk ci loo leen jox, bala ngaa am loola neex nga jël sa alal jox ko ki nga xam ne si dafa néew doole mu sol ci yére bu rafet, nga wéyeeg sa borom Yàlla te doo ko tudd fenn, doo ko wax fenn. Loolu day wane ne ngëm Yàlla gi ngay woote, sa julli yi, sa woor yi, wax dëgg Yàlla loolu manis na koo firndeel ndax lii ngay def nii. Sëñ Seex, bu fekkoon ne da ngay jënd dara, lan moo tax nga ñëw ci jaaykat bi nga daal di teqi? Léeg-léeg lim lay jaay mën naa sax àgg ci léeg-léeg ab million, nga mën a yëkkati ab million jox ko ko. Dara warulut lii nga koy jox lu may la nga xam ne moo tax nga di ko ko jox, da ngaa gën a bëgg loola.
Su doon ne tey jii la nga génne mu war a dem ci jaaykat bi, loolu nga da nga ko gën a bëgg ci li nga xam ne moom la lay jox, kon génne gi du la yomb. Waaye lii nii da nga ko gën a xemmeem, da nga ko gën a bëgg. Mën naa am ay dàll la, mën naa am daamar jooy war la, mën naa am yu dul jeex, waaye daal moom nga gën a bëgg jamono ji ci lii nga xam ne moom nga yëkkati. Moo tax yëkkati joxe ko moom lii nekk sa loxo bi day woyof ci yow, ndax léegi seen gën a bëgg. Loolu walillahi almasul ala, ngërëmul Yàlla ci jaam bi moom lay gën a bëgg ci li mu yor. Àjjana la gën a bëgg ci li mu yor, ndax xam na ne lii mu yor day jeex. Maa indakum yanfad wa maa inda Allahi baaq. Xam na ne lii moom day jeex. Borom bi ne na wa maa utiitum min shay, ak lépp lu ma leen jox ak lu mu nag, na ngeen xam ne bànneex as mbànneexu su àddina rek la. Fa mataaul xayaati dunya wa zinatuha, waaye wa maa inda Allahi xayru wa abqa. Kon nag afala taaqiluun, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi. Ci beneen barab ne wa maa inda Allahi xayru wa abqa liman lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te wéeru ci seen borom Yàlla, ñoom xam nañ xel ne la fa Yàlla subhanahu wa taala loolaa gën a des. Wallahu xayrun wa abqa. Loolu moo tax mel na ne gisoon nga ci jataay bale jàll, lu Yàlla santaane muy jël alal di ko def ci yoonu Yàlla, wala jël sax lépp loo xam ne Yàlla jox na la ko nga mën koo dundale rek, waaye nag la ko war a jiitu moom la santaane ba noppi, muy aminu billahi wa rasulihi, door a wax wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii.
Jërëjëf sëñ Xaadim, muy lu am solo lool. Kon ngeen ko déggee, borom bi subhaanahu wa taala soññee na bu baax a baax kon ci joxe. Dafa mel ni itam suuratu almunafiqun ba borom bi di tëj, ba ngay wax ne wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min asalihin. Même ki nga xam ne sax ab jullit la, bu demee ba tëdd ci lalu sukuraat, la muy mbébét mooy Yàlla delloosiwaat ko àddina ngir mu mën a jël ci li ko Yàlla jox, joxe ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk, ñi nga xam ne dañoo néew doole. Kon bunt la boo xam ne nit ki saa yoo xamee ni wéral na ak ngëmam ba mën a yëkkati alalam di ko joxe ci yoonu borom subhaanahu wa taala, mën na ko jural àjjana.
Ok.
Beneen bi itam mooy, Sëñ Xaadim, boo xoolee jamono am na ci mbooloom nit ñoo xam ne li leen jafe mooy ndox. Waaw, ndox muy fu ñu mën a jaare man cee wut ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Ab xaj sax nit màndal na ko, Yàlla may ko ca àjjana. Waxuma laa nag koo xam ne moom nit la. Xoolal tey jii li la Yàlla jox ci alal, soo ci yëkkati woon loo xam ni dangaa dem ba ci dëkk bu sori boo xam ne dañeen ñoom dañoo manqué ndox, ay weer amuñu ndox. Tey rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne loolu la, nga xam ne dëkk la boo xam ne 3 weer ak ni amuñu ndox. Xoolal tey jii yow mi nga xam ne Yàlla dénk na la alal, alal joo xam ne la nga cay génne di ca defar ab teen du la wàññi dara bal Waaw, doo ko yëg.
doo ko yëg sax.
Boo defoon loola, ñaan ya nga cay jëlee rek, loolu mën naa baaxal seen mbir àddina ak
Kay, kay. Sëñ Cheikh, duma la dagg. Laay ji nga tudd ca mujjug suratul munafiqun da laay ju am solo. Yàlla ci mbaaxam ak yërëm gum yërëm jaam bi, xam gum xam ne alal ji mu yor bu faatu ñëwee, bu ruuga dogee, tuutu ko jëriñ. Loolu moo tax mu nuy nettali foofu loo xam ne ku ko dégg te amul ngëm rek sa yaram dana daw. Jël leen seen alal yi def ko ci yoon Yàlla laataa dee di ñëwal kenn ci yéen. Muy wax naan lan borom bi, ay waay boo ma fi bàyyi woon as diggante, ndax ma julli ji lay wax, ndax ma woori lay wax, mu ne yooye yu baax la, waaye da caa tànn benn mooy fa asaddaqa. Waaye bi mu nee fa asaddaqa rek da caa daa di teg ne wa akum min as-saalihiin. Kon ndekete di saraxe day tax nga bokk ci as-saalihun. As-saalihun ñoom ay woroomi daraja yu rëy lañ. Da ngay gis yonante yi di mébét bokk ci as-saalihun. Tawaffani muslima wa alxiqni bi saalihin. Maam Yusuf ma ngi koy wax. Rabbi habli xukma wa alxiqni bi saalihina. Maam Ibrahima ma ngi koy wax. Am nañu Yàlla naan wa adxalnaahum fi rahmatina innahum min as-saalihin. Borom baa ngay wax ca Yunus, fajtabaahu rabbuhu fajaalahu min as-saalihin.
Mbooleem daanaka mën nga ne daraja yi yàllay tudd lu ci gën a kawe as-saalihun doo ko ci gis. Te saraxe daa bokk ca la ko la lay boole ca as-saalihun. Salaatu nee na ittaqu naar, na ngeen doxale seen diggante sawara aw dig, donte sax walaw bi shiqqi tamra. Ndekete xaritu tàndara bi ngay jël sax di ko saraxe mën na laa fegal sawara. Ndox moomu nga tudd, ñaata ñooy jàmbat ndox? Ndeysaan nit ñi daal xam naa doo xam ak ku Yàlla bëggut a dimbale rek. Alal joo xam ne si danga ko fi bàyyi noonu muy neex ci yow, nga yëg ne nangama nga ca banque ba rek, bànneex boobu da nga ci am, moo fay tëdd di fa fanaan di fa yendu, te nga mën cee jënd àjjana léegi. Seydina Ousmane xaswatu Tabuk dafa jël alal ju bëree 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 bëri waajal ci xare bi. Seydina Abubakar moom itam sallallahu alayhi xëy di laajte, Omar daa ne li Abubakar di mën a njëkkante njëkkatu tey jii moom, alhamdulillahi maa ngi alal ju jóge Xaybar joo xam ne danaa ko njëkk. Bi mu ñëwee fekk xaaju alalam la indi, bàyyi fa beneen xaaj ba. Abubakar moom ñëw léppi alal ji mu ne ko bicc ci kanam sallallahu alayhi wasallam ak mën a jàngale moom yonent Yàlla Muhammad. Mu ne waaw Abubakar loo bàyyi sa kër? Mu ne ko Allah wa rasulu. Yow nag loo fa bàyyi? Mu ne bàyyi genn wàll alal ji. Kela loo Omar ne man kii moom dootuma rawante teeg moom ci buntu boobu. Waaye kon ci buntu njàmbar gi dëgg-dëgg mooy li nga am ba sa bakkan bëgg ko nga mën koo joxe ngir Yàlla. Man maa ngi xam ñoo xam ne si barab yee ñu nekk di fa jàngale Alxuraan, ndox rek lañ manqué. Ay sareet la dongo yi jëfandikoo di dem fu sori dem wuti ndox door a ñëw door a tàmbalee jàng Alxuraan. Am na ci barab yoo xam ne si ay nit a nga fay defal Yàlla ndox te ñoom sax xamuñu barab yooyu. Am na ay barab yoo xam ne nit a nga yëkkati nangam ci alal ñu bënn fa am ndox te moom mos a dem ca barab boobu xamu ko. Ay donga di ko jëfandikoo di ca jàpp, waxuma naan naan rek moo ci gën a tuuti, waaye di ci jàpp, ñii di ci ndax sangu sangu cangaayal jana ba lépp lu Yàlla sama borom santaan ci buntu tahaara ñu koy jëfandikoo ci. Foofu lu am solo, buntu bu am solo la bu mat a dimbale doomu aadama la. Man maa ngi xam bil munaasaba koo xam ne ku jàmbaare la ci alquranul karim, jàngal mbooloo mu bari di jigéen. Barab bam nekk jamono jii may wax ak yow dañ koo soxla, amut fenn fu mu jëm. Am na ku lijjanti sax ba lijjanti ko ab terrain, waaye ana lu mu fay def? Te moo ne moom day lam yor ci ay dogg kenn xamut nu ñu toll, te muy jigéen di mokkalal ay nit. Lu taw lu teewoon am ko ne xaaral ma gaaw wut ngërëmul Yàlla foofu. Kenn xamu nu mu toll, damaa tudd rek ndax ay am na barab yoo xam ne boo fa nekkee yi ngay xam day xaw kii yi lay yëgal day xaw a bari tuuti. Dëkk boo xam ne alquran mosu faa jib, nit nekk fa am yéene lool tabax daara waaye yorul dara. Ay waaye bu amoon ko ne sama nangami millions yi nañ ma fi defaral foofu daara, waa dëkk bépp di jàng foofu Alxuraan, nga génn àddina ay ati ati at ay nit mokkale foofa yor ay daara di jàngale, yiwa duudu jeex. Menn mbokk dafa may wax démb mu ne waaw Xaadim, yow wan yiw nga jàpp ne daal moom moo gën a daal, moo gën a duun daal. Laataa ma koy tontu mu ne man daal yaakaar naa jàngale Alxuraan la. Man yaakaar naa ne jàngale Alxuraan la. Loolu jërut yaakaar, ndax xam nga yiw wi dafa bëri. Yiw wi par xaraf la Yàlla sa borom di fay. Seetal daara ji nga xam ne yaa ko liggéey, def ci sa alal, nit ñëw toog fa di jàngale Alxuraan, bu dalalee nit ba siin miim alif laam laam ha, yow yaa ngi tëdd sax mën nga am yaa ngi nelaw, maanaam ci guddi gi sax da ngaa xaw a jàpp yaa ngi nelaw, waaye teew rek Yàlla ngi lay bindal ay tiyaaba. Kooku mën naa dem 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 ba mokkal Alxuraanul karim, mën naa dem ba yàgg mu ubbi daara, mën naa mokkalal moom kookee noona ay nangami junni junni yooyu di mokkalaat. Xam naa bu Yàlla bëggul sa yiw te dag sax, wa inna laka la ajran ghayra mamnun lay doon. Foofu damaa gis salaatalam borom bi wax ko ko ba yàgg ma gis mu dalal ak xel jullit ñi, inna alladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ñooñu danañ am tiyaaba joo xam ne du dagg.
Kon foofu ab buntu bu am solo la boo xam ne tudd gi nga tudd moo tax sax ak seeguma ci sunu tomb bi nga xam ne moo nu taxoon a jug tey ji, incha allahu taala.
Daanaka kay li ñu am tey sax mat na ab xalqa.